Honorable Deputy Speaker, Honorable Minister of Gender, Children and Social Welfare, Honorable Cabinet Ministers here present, Honorable Members of the National Assembly, Excellencies, members of the Diplomatic and Consular Corps, senior public servants and security chiefs, our eminent development partners, especially the World Bank, religious leaders, distinguished guests, esteemed candidates, members of the media, ladies and gentlemen. It is both an honor and a privilege to join you at this important and inspiring certification ceremony organized through the SWEDD Plus program. Literally, this occasion is proudly about celebrating the completion of a vital training program, as it is about recognizing the transformative process of Guided Ambitions, the display of resilience by our determined youths, and the redefinition of their personal future. Instructively, the event is a powerful reaffirmation of the wide scope of possibilities and opportunities that can accrue from targeted investments in the potential of young women. Numerically, we are here to celebrate 738 adolescent girls and young women from the Greater Banjul area who have successfully completed entrepreneurship and business management training. This number includes 52 graduates from Banjul, 202 from Kanifing Municipality, and 484 from the West Coast region. Significantly, each candidate here represents more than a number. Each beneficiary represents courage, determination, and hope. Their collective success supports the argument that opportunity and commitment are preconditions for excellence and progress. Ladies and gentlemen, my government believes that empowerment of women and girls is morally obligatory and strategically imperative for national development. I can safely assert that no country can reap the full potential of its people without the participation of half of its population. To re-echo my viewpoint, when women are empowered economically, families thrive, communities grow stronger, and nations prosper. This is why the empowerment of women and girls is a strong feature of our national development agenda. Through initiatives such as the SWEDD Plus program, the Gambia is wisely investing in human capital development, expanding economic opportunities, reducing vulnerability, and building sustainable livelihoods for our young people. I am particularly pleased to highlight that government has committed $117 million to support 2,064 out-of-school and vulnerable adolescent girls and young women nationwide with start-up business grants. Also, I am delighted to announce the approval of a 32,000,931 dalasis grant support to 700 and 38 beneficiaries gathered here today. From this amount, 20,595,000 to the West Coast region, 9.99 million dalasis to the Kanifing municipality, 2.35 million dalasis to Banjul. These grants are to serve as both financial resources and instruments of empowerment. They are catalysts for enterprise creation, job generation, and economic inclusion, in addition to being investments in future of recipients and the future of the nation. Our dear graduates, with this opportunity comes responsibility. I urge you to use these resources wisely. Manage your businesses with discipline and integrity, and continue learning, adopting, and innovating. Support one another and build networks that will strengthen your successes. We have selected you to be exemplars, pioneers, and part of a new generation of Gambian women expected to shape our economy, transform communities, and inspire other Gambian youths. While we celebrate the Greater Banjul area today, this program is national in scope. Similar certification ceremonies will be conducted across the country to ensure that no region, community, or young woman is excluded from civic participation in national life. These initiatives and declaration reflect our firm commitment to inclusive development and equitable opportunity for all Gambians. I thank the Ministry of Gender, Children and Social Welfare, the Women Enterprise Fund, and our development partners, the implementing agencies, and all other stakeholders for making this initiative a success. We also extend sincere appreciation to the World Bank for their continued partnership and support to the Gambia. We are very grateful. We officially opened the new health facility in Farato. That was by the support of the World Bank. And also many, many projects that are coming on the way with the World Bank. So we thank you for all your support. Their contribution continues to positively impact the life of our young women and strengthen our shared vision for inclusive growth. I advise you, the candidates, not to regard this event as an end in itself, but a stepping stone for greater achievements. As a result, set forth purposefully and confidently, believe in yourselves, strive for excellence, live as role models and champions of positive change. Let your success stories inspire others, and let these achievements open similar doors for the coming generations. Together, let us continue striving for a Gambia where every young woman has the opportunity to learn and lead and strive. A Gambia where opportunity is not defined by circumstance, but by determination and vision. I congratulate you all and wish you every success in your future endeavors. Distinguished ladies and gentlemen, I thank you for your kind attention. My team want me to speak in vernacular, but today I'm not very.
Alhamdulillah, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee tentu la, m be duwaa la n na baari musoolu ye, bii melu ye a loŋ ko ali graduate ta, ali la graduation o ye a kendi bii fo i ye naafuloo dii ali la puru ali ye business o dati. Business o duŋ maŋ ke dookuu ti meŋ ye a loŋ ko a sooneyaata. Kuu dantaŋ, bari nte faŋ mu businessman o le ti. Niŋ i pareeta i la business o ye taama, foloo, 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 fo i paree puru ka dookuwo ke. Nte faŋo dimmaa naata a be business o la. Luŋ bee m be a diyaamundi la puru a ye taa continuer ka business o dati. N ko a ye n lafita meŋ na, n maŋ lafi i ye ke boss ti, bari i ke dookuulaa ti. Gambiyankoolu duŋ wo mu n na problème baa le ti, n ka tere ka ke boss le. Niŋ i naata office o ko boss bi kañ lay ñëw, boss bi mu ngi ñëw 10 o'clock, wala moom 11 o'clock lay ñëw. Loolu baaxul si business. Kenn bu kenn nangu pour nekk boss, nekkal liggéeykat. Loolu dafa important lool. Ñaareel bi lu ma laa dénk mooy boromam nga jub. Yi nga soo jubee si sa business, waxuma di nga am xaalis bu bari, waaye di nga tedda, di nga am teranga. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Yi nga soo dugaloon tappale si sa business, yow mboolem sa client bu ñëw, yow lu ngay am doo seet loolu, ndax nga tappale loolu ngay seet. Dafay nekk sa attitude. Ma jox la exemple, man dama doon liggéey property management laa doon def. Nit ñëw mu jox la laan, mu ne la jaayal ma lii wala kër. Kër bi maa ngi si soxla 2 million. Yow nga xalaat ne, ah, man kii mu ne 2 million, foog naa man war naa see teg 1 million wala 2 million. Soo tegee loolu mu neex, nga jaay, borom kër gi am 2 million, yow nga am million, neex na lool. Waaye moytul de, affaire kër la. Kër bi bés bu mu amee problème, ah, keroog da ngay am gàcce de. Bi ko borom 3 million la ko jënde, te kii 2 million nga ko jox. Su problème ñëwee, ah, léegi dafay nekk problème, doo ko mën a lijjanti. Te soo ko defee, bés boo ko jëfee ba nga am xaalis boobu, ëllëg keneen ku ñëw su la joxee property am, loolu ngay xalaat. Man ma nekkee suma office, suma principle bi mooy, soo ma joxee property, 3 million lay jar, loolu nga ma wax. Su ma amee si 4 million tam, suma service fee moom laa la laaj. Fa 4 million yow yaa ko moom, waaye suma service fee moom moo yokk. Yow loolu mooy sa wàll. Kon ngeen moytu di dugal tappale si sa business. Soo ko dugalee rek jeex na, sa business collapse na. Boo yow tappale rek ngay seet. Te bés bu ñu la téyee kenn du la óoluti, kenn du am confidence yow. Foog nga win confidence nit ñi. Si sa liggéey bi nag, foog nga am foofu social. Foog nga am social bu nga def si sa liggéey bi pour nit ñi mun laa ñeme. Mun naa joxe exemple, du ma joxe turi kenn. Dama tasoon moom si court bi, ñu am problème si seen property. Buñ ma fekkee si court bi, ñu xam ne kii am na experience, ñu waxtaan ak man, ma dimbali leen ba ñu ma mun a solve seen case. Boromam dem, ndekete jëkkëram honorable minister la, man xaw ma woon. Mu dem si kooku, mu call ma, suma jëkkër mooy diw, waaye mooy ministre diw. Ma ne ko, ah, expect ma woon loolu. Mu ne ma, léegi nag ñun dañ la bëgg a hire pour léegi nga nekk suñu agent, ngay manage suñu properties. Ma dem si moom, ñu dem ñu seet property bi. Buñ ko seetee, ñu ngi amoon a problem of 3 years. Ñu am problem of electricity yoo xam ne loolu tam nekk si areas yi, ndox bi nekk foofu, areas yu bari nekk seen kaw. How to recover all this? Ñu jox ma responsibility boobu. Ma ne ko man dinaa leen dimbale pour lii yëpp mu mun koo recover. Waaye situation bu nga amoon 3 years, coono bu ngeen am noonu, man dinaa leen defal 1 year free service pour man tam ma dimbale leen loolu. Jëkkëram mu ngi fi, dina ma dégg. Mu ne ma, foog nga ne loolu mun nga ko? Ma ne ko dinaa ko def. 1 year free service laa leen defal. Ma recover leen seen problème yëpp. Si problème loolu, man sax dem naa office naa ni ma challenge ko foofu, ma xuloo moom si office am.
Because dama dem, ma fekk mu ngi am arrears of over 30,000 dalasis si electricity. Ma dem NAWEC, ma ne leen, electricity 30,000 bi, am ngeen foofu responsibility. Waa ji mu ngi nekkoon fii, mu ngi owe arrears more than one year, nekku leen di ko disconnect. Lu tax nekku leen di ko disconnect? Pour lan? Kon am ngeen si responsibility. Léegi man dama ñëw pour ma négocier ak yéen, part of the bill yéen ngeen jël ko, ñun ñu fay part of the bill. Naa ne ma loolu mënut a am. Ñun lu ñu mën a def rek mooy ñu defal la cash power. Ma ne leen that is not enough. Keroog nekkoon na lu tàng suñu diggante foofu. Waaye because man lu ma challenge naa ni mooy ma ne ko su nekkee seen gaay moom mu ngi owe bills foofu ba pare duñ ko disconnect, loolu responsibility bi ndax problème borom kër gi la. Mu ne non, saa yu nekk suñ demee dañoo fekk bunta baa ngi tëj. Waaye man dama xam liggéey bi. Ma ne ko su bunta bi tëjee mun nga ko dina disconnect si pole bi. Lu tax disconnect luñ ko si pole bi? Yes, if you don't have to disconnect from the pole. Ma ne lu tax disconnect si pole bi? Su nekkee defu leen dara si lii, man dinaa pare pour ma dem ak yéen bi si court bi. Waaye borom am akku la, ma dem si moom, ma ne ko léegi man damaa sue NAWEC si court bi. Mu ne ma ngir Yàlla ñaan naa la bu ñu yóbbu NAWEC. Let's go and have a payment plan. Then ñu am payment plan, ñu mun a fay bill bi. So si sa liggéey bi defal social. Ji nga social bu ma def noonu, kooku si property boobu laa dooree. Property am yëpp man la ko jox pour ma mën a jël ko. Garden yi mu amoon yëpp mu jox ma ko pour ma jaayal ko ko. Emut foofu, mu am xëy na benn xaritam ku nekk ba South, how to call it, Ethiopia. Kooku dafa am property fii. Mu ne ko soo buggee pour nga noppale ko, da nga hire Adama Barrow pour mu liggéeyal la. Xam nga intellectual la, neexu ñoo convince, mu convince ko. Ma jël property over one year, déggut, mu ñëw. Bu mu ñëwee, ma reconcile suma file bi yëpp, ma wax ko xaalis bu nga xam ne boobu laa ko fayal si banque bi. Moom mënut a gëm figo si bu ko musta am façon xaalis boobu. Mu ne ma, "Are you sure?" Ma ne ko, mu ne ma, "Xaaral ma dem confirm si banque bi." Mu dem si banque bi, mu confirm, mu ñëwaat. Xam nga lan la ma wax? Mu ne ma, "Suma xarit bii, depuis childhood lañ xamante. Musul maa njëriñ dara si àdduna, lu ma njëriñ rek mooy mu introduce ma ak yow." Mu ne loolu rek la ma njëriñ. I manage his properties for him. Bu ma manage property am bi, after that we have, he was happy. Mu oo ma këram. Mu ne ma am na lu ma doon def fii. Ñu ma bokkal ndey ak baay sax waxuma leen ko, suma xarit bi sax waxuma ko. Suma kër bu ma dëkk nii dama ko bugg a jaay. Waaye waxuma ko kenn. Yow léegi dinaa la ko dénk pour nga jaayal ma ko. Maa jaay këram bi. Ma jaay ko 7.5 million. Moom moo ma isil client boobu. Social bu ma defoon noonu moo isi client boobu. Kon doo leen di def social. Jërë ngeen jëf.
Thank you very much. Thank you, Your Excellency. We've really learned a lot from your statement today, and we will really take heed to your advice. For social responsibilities are very important. Your Excellency, with your permission, we will now request the police band to guide us to recognize the national anthem to formally close this ceremony. Shall we kindly rise? Thank you very much.
Thank you very much. Thank you very much. This brings us to the end of the ceremony. Please kindly be seated to allow His Excellency to take his leave. Thank you. Thank you.